Bu ma teewloo waxtaanu Sëriñ Xaadim moom Sëriñ Mbàkke Soxna Lo la am yëg-yëg ci waxtaan woowu. Ma jël sama xalima ne Sëriñ Seexuna Mbàkke waxam ji tax na ma jóg di jéema way ko, way ko war na. Maa teewlu Xaadim Mbàkke bon Muhammad, ma dégg muy fàttali roy Muhammad. Wax na ba wax ay jikko yooyu waroon na ñun ñëpp maase gëstu xam ko jot na. Andi na aaya dal di wax wa zakir, fàttali buur bi war na buñ di fàtte, te jaam ñi Yàlla mooñ na leen ñuy fàtte, kon faw nuy fàttali buñ di fàtte. Xadis ba nee na kullukum yër leen ko, kuy sàmbu dees na laaj la mbaa xam ngeen ko, ku nekk lam yilif de dees na laaj ko, kon tool bi sàmb war na buñ durir ko. Lu xel xalaatut bët gisul la ñuy gis, yàqute dañ na tey lu nekk nuy gis. Crise valeur langue tubaab bi wax ko, te tey ku xool ci réew mi daal di gis ko. Crise valeur langue tubaab bi wax ko, te tey ku xool ci réew mi daal di gis ko. Te mag ñi seetaan gëstuwuñ njaboot gi, seetaan bi fàtte yow li war ci tool bi. Tey woyofal ndigal yi buur bi teg la, te faale woo tereem ya tuub lu war la. Kenn rusatul kenn ñu sànni kersa, kenn wegatul war maa la tuñ kilifa. Ak ndaw ak doyadal sa xaqi jëkkër ak xaqi doom ka saaka xaqi wayjur ak xaqi dëkkandoo ka saaka mbokk, yépp nay rafet nda yéen a bokk. Ak ñaar ñu dëkk sax ci ab defante yu ñaaw a ñaaw waroon na ngeen soppante, ak rafetal waroon na seen diggante. Bu dee jullit moroom ja nañ soppante, bu kenn xas moroom ja buñ ŋàññante, bu kenn xeeb moroom ja bay gënlante. Nit gënewul moroom ja taax yu jekk ak oto jongamaa ki jeeg yu jekk ak magasin ki conteneur yu takku. Lu dul ne jikkoy Moustapha miñ sopp la Yàlla tagge Moustapha miñ topp, waaju ko gën le moo la gën lum topp. Lii ñeel na tedd ngay jikkoy yonnen bi, moom la ko Yàlla tagge, moom la ko Yàlla tagge wax aayam bi. Bur Yàlla noo ngi ñaan yërëm nu may nu, yow lépp loo gërëm nga boole jox nu. Nañ delluwaat te gëstu nun sun diine, te bàyyi xel ci maam ñi liñ nu giide. Bur Yàlla noo ngi ñaan nga far jéggal nu, kenn du la xam di mooy la buur jéggal nu. Bur Yàlla noo ngi ñaan nga far jéggal nu, kenn du la xam di mooy la buur jéggal nu. Xudan wa rahmatan wa.